بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi suñ boroom ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk, nga xam ne weeru njéggal la, weeru yërmande la, weeru gore la ci sawara, weeru alxuraan la, weeru njéggal la. Di am mbégte nag war fee dalal docteur Niang, mu nekk Ndaamaatu, mu war a waxtaan ak ñun ci li ñuy wax les maladies chroniques et le ramadan, maanaam mooy al amradul musammana wa sawmu wala al amradul musammana wa siyaam, feebar yi nga xam ne dafa dëkkaale ak doomu aadama, feebar yooyu ak koor. Loolu la fas yéenee waxtaanee ak ñun. Te nag li muy waxtaanee lu am solo la, ndax lislaam ci sariya am na yooyu bu gaaree nit ki may na ko mu bañ a woor, waaye am na ci yooyu nag docteur moo koy mën a wax ndax mën naa woor wala munta woor. Kon yaakaar naa mbirum docteur kon am na solo lool. Sama turandoo sëñ Basiiru daana wax na dee leen dem ci docteur yi di faju, ndax ñoom de duñ leen booleeg seeni mbokk, bu ñu leen fajul it duñ leen booleeg seeni mbokk. Sëñ Abdou Xaadir it dégg naa daana wax ne docteur yi de Yàlla may na leen xam-xam, ndax ñoom de dañ la faj te duñ la booleeg say mbokk. Kon nag loolu lu ama am solo la. Tey nag wàllu wér-gu-yaram dafa doon loo xam ne moom nit ki mënu koo ñàkk. Gis nga loo dégg nit ki di wax ne dafa neex rek, daa fekk mu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye wér-gu-yaram moom lu mu génn rek loola dootul neex. Tubaab bi sax dañuy wax ne un esprit sain dans un corps sain. Day mel ne xel mu set, xel mu sell, xel mu leer ci yaram wér rek la mën a nekk. Moo tax lislaam yittewoo wér-gu-yaram. Ba ci julli sax, ku feebar lislaam indi na noo war a jullee, boo demee ba mënoo taxaw. Nga gis ne kon yooyu yëpp ay mbir la yu tuuti yuñ jël bàyyi xel, te lislaam moom wax na ci jàngale ko. Kon tey yaakaar naa dañuy ànd ak docteur Niang mu ñëwal ñu ci ñun ci weeru koor ak feebar yooyu nga xam ne mooy maladie chronique. Te ñu xam ne jëmmi koor rek day faj. Yaakaar naa jamono ji ñu toll, bu ñu demee Chine dañu fekk ay hôpital yoo xam ne dañuy faj te ñu ngi ko jaare rek ci koor. Nga xam ne ñoom duñu ay jullit, waaye dem nañ ba xam ne koor am na njariñ, ñu ubbi ay hôpitaux yoo xam ne ni ci koor rek la ñuy fajee. Kon xam naa duma guddal, damay bàyyi ak docteur mu ñëw ak ñun ci thème bi, di ñaan Yàlla defal ko tawfeex, di ko sant, di ko gërëm. Xam ne docteur waxtoom xat na lool, kon bu ñu mayee lii ci taam dañ koy sant di ko gërëm ci turu mboolem yépp. Kon tafaddal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Man la docteur Niang, ñu gën maa xam ci Mor Niang, nekk fële hôpital Touba Ndamatou. Wax dëgg fa la sëñ Bass bi ma ko waxee, man ci boppam sax man maa amoon ak laay biir ak daanaka sax mën naa wax ne ak xëy na doxu ñaxtu sax laa koy tudde, ngir dañoo seetlu ne koor gi ba mu tàmbaleeg léegi daanaka am na feebar yu bari, daanaka bari na fee lool. Te wax dëgg fa la li ko gën a indi.
Bokk na ci ñàkk a xam ni ñuy jëfandikoo ci koor ak ñàkk a seetluwaat bu baax ni ñuy woore. Ngeen jéggal ma nag, wax dëgg faa la, di leen sant lool ci toogaay bi. Tey man it wax dëgg di ci am mbégte lool, te di ci ñaan nag lépp la nga xamante ne wax nañ ko ci mu jub, yal nañ ko jëriñoo ak jàmm, te xam ne lépp daal suñu borom la. Lépp luñ ci juum it nag ngeen jéggal ñu ko rek, te xam ne suñu matadi la. Daanaka nag nit buñ waxee nit ak wéradi, buñ ko waxee rek moo di buñ ko misaalee rek ci oto, daanaka oto bi bi muy wàcc daanaka amul benn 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 jafe-jafe, waaye lépp lu ca manqué rek ak jafe-jafe ñëw, waaye lépp lu ca ëpp itam ak jafe-jafe ñëw. Nit it noonee, lépp la nga xamante ne ëpp na ci nit, jafe-jafe feebar ñëw, loolee la ñuy wax feebar. Lépp la nga xamante ne itam ëpp na ci moom wala mu soppeeku ak jafe-jafe ñëw. Waxtaan wi nag ni ma ko xalaate woon, dama ne woon nañ njëkk a waxtaan ci feebar yi nga xamante ne feebar yi dëkkaale la ak nan lañ war a dundeek ñoom ci biir weeru koor. Ginnaaw loolee nag it da cee am feebar ya nga xamante ne yooyee dama cee bëggoon rek leeralal nit ñi ñu as tuut ñu mën cee am ak seetlu, te itam mën koo waajal, te xam ne allah kulli xaalin ñenn ñi bu leen dalu itam mën na leen a gaari ci kanam, ndax daanaka jombut kenn, jombut kenn. Ginnaaw loolee nag it wax dëgg faa la ci ñaari pàcc yooyu rek laa bëggoon ñu déparé. Bi ci njëkk nag mu di feebar yi nga xamante ne feebar yi dëkkaale la, te wax dëgg faa la ñu war cee dundi ci biir weeru koor. Dama cee jëloon ay yenn ñaar ba ñetti thème. Mu di liñ naan facteur de risque cardiovasculaire, mooy maanaam niñ ko mën a misaale moo di lii nga xamante ne moom kat bu xësee ba dal nit wala boog bu xësee ba jege nit, mën na koo indil jafe-jafe ci wàlli deretam, ci wàlli sidditam. Mooy li nga xamante ne daanaka boo leen méngalee ñoom ñett lañ, ñett ba ñeent, mu di diabète, di tension, di liñ naan cholestérol. Te loolee itam yooyee yëpp bari fi, te wax dëgg faa la daanaka amuñ ci ak seetlu ci lu bari. Tension nag xëy na ma njëkke ko, ndax li tax tension ma koy njëkke moo di dafa bi koor gi tàmbalee ba am 3 ba 4 fan, dañoo dajale fee ne urgence. Daanaka buñ gardé ba pare wala ku fanaan balaa bët set nga dajale lu ëpp ñett wala ñeent ñu am AVC, moo di xeeti paralysé. Boo muy tuut da nga dajalewaat ñeent ba juróom ña nga xamante ne seen tension daa yéeg ba ëpp ci diggante bi. Léegi nag ñu seetlu ne lii comme yàgg daawutoon am, kon bu amee kon am na lu bees lu ñëw. Mu di lan? Mu di ni ñuy jëfandikoo ci weeru koor. Buñ demee ba dog, daanaka dañ ne fi nga xamante ne moom la moom ngay amee jàmm ci boo dogee, boo reeree laataa ngay tëri na am 2 waxtu. Waaye diggante fi ngay doge ak julli timis ak tëri, daanaka boo ko méngalee lépp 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 moto 3 waxtu. Léegi nit ki bëgg cee jëfandikoo ñetti xeeti lekk, wala bu ñeent ba juróom ba ñenn ñi sax boo moytul guddi gi yëpp la ñuy kii. Te guddi nag daa baaxoo daanaka nit ki comme wax dëgg faa la day tëri, wax dëgg warta regg, ndax liggéeyi woo da ngay nelaw nelaw moom wax dëgg faa la soxlawuñ ci ak regg daanaka. Loolee nag bu ko defee nag bu nit ki jëfandikoo la nga xamante ne niin na lool lool lool, ak itam saf na xorom xorom gu ëpp. Léegi li ko ciy dikk nag moo di mooy lan? Tension. Ci ka nga xamante ne musuñ ko woon a sax xamee tension, mën naa tëdd de ba ay xaaju guddi yee leen benn cër bi bañ, wala ñu yee leen ne leen mënatumaa noyyi. Loolee nag it nag wax dëgg ma bëggoon ci ak leeral tuuti. Nit ki bu demee ba ëppalee 40 at wala 45 at ci kuñ mësta xame asma, mu tëba tëb ne leen ah man de damay fatt, daw leen gaaw, xam leen ne tension te boobay gën a garaaw. Buñ ca dawut gaaw musiba mën naa am ci nu mu gën a gaawee. Ñaareel ba itam mën naa tëdd de ba xaaju guddi wala mu tëdd ak nit tëba tëb fa mu koy dikkee xeeti bopp buy métti rek lay doon, mu xaw a sant yéeg ne man mii kat sama bopp baa ngi waaj métti, wala man mii kat ah lii kat mi ngi may dikkee, mënatut a wax.
Mënatut a wëlbatiku. Daanaka bu fekkee dëkku tëddut ak nit, ca suba sa ngeen di yeewu def nii gis ne moom kat lii dal na ko. Te bu boobaa loolee li tax mu jara moytu, faj ma daa yéex. Te itam nag wax dëgg fa la daa laaj xaalis dëgg. Kon wax dëgg fa la fagandiku ko moo gën laataa muy dal nit ki. Muy xeeti AVC nga xam ne am na, bari na ci ay xeet. Te itam wute gi itam dépendre na ca fam nekk ci bopp ba. Waaye ca tension ba la départ. Tension nag buñ ko waxee moo di lan? Mooy lii nii nga xamante ne buñ ko mënee méngale rek, mi ngi mel ni boo jëlee forage bi, pompe la am. Pompe boobee moom mooy xëcc ndox mi léegi di ko yóbbu ci kër yi. Kër yi itam bu ci nekk tuyau daf faa jaar ba dugg ci kër. Léegi tension noonee rek la demee. Xool bi mooy pompe, moom mooy forage ba. Siddit yi ñoom ñooy tuyau yi dugg ci kër yi. Léegi nag tuyau yooyee bu tuyau dogee wala tuyau fat, problème am na, ndox ma dana rogalaat ba mën naa indi ay yàqu-yàqu. Loolee rek la. Léegi nag da cee am nag xeeti liñ naan xeeti organe, damaa mënta xamut nan lañ ko mën a waxe ci olof. Cër ya nga xamante ne moom la tension gën a yab. Bi ci njëkk moo di bopp. Moom la gën a gën a gën a yab. Bopp boobee nag daa am siddit ya nga xamante ne ñoom ñoo fa jaar. Li tax nag mu gën a bon ci moom mooy siddit yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk bopp ba nga xamante ne moom mooy yuur, lu ci yàqu du defarwaat. Lu ci nit xës ba ñàkk, c'est fini. Dootut nekkut la nga xamante li ngay judduwaale ci ay siddit. Boo moom ngay màgge, lu muy gën di néew nag, gën di néew, gën di néew. Léegi looloo tax nag xeeti AVC, xeeti feebar yooyu noonu doon la nga xamante ne yu jar a moytu la. Ñun nag fii Touba nag li ñu ci dal moo di boole nañu ndox, suñu ndox mi saf na xorom. Bëgg nañ dawal lool. Xaw ma faaleen yeeg yenn jaañeen yi ak tout niñ ci mel daal doy na kéemaan. Léegi ñetteel ba itam moo di lii nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. Mooy xëy na ak togg boo ko xoromee rek daanaka doy na. Waaye boo ca boolee yeneen ak yeneen ak yeneen ya nga xamante ne la ko dajale ba sabab ko ba nekk xamoo ko. Daanaka mu nekk yeneen. Ñetteel ba nag, wala ñeenteel ba, mooy suñuy activité bariwul. Moo di daanaka koo ci gis fii nii bu demee de ba am ay 40 at, ndem dañuy teel a denc soxna, daanaka moom bareetu tey activité. Bu xëyee rek toog, ma nga ca kurus ga, ma nga ca xasida, waaye foofa nag la jafe-jafe ya nekk. Ndax nit ni mu war a jëfandikoo, jëfandiku kéem li ngay liggéeyi. Da ngaa war a jëfandiku kéem ni ngay liggéeyi. Bu fekkee ndawal ak lu riis ak lu am solo lool lool lool, kii nga xamante ne moom daanaka ca naaj ba lay yendu, moom moo ko waroon di jëfandikoo. Ndax moom moo ko yittewoo, ndax moom la ko yaramam soxla ngir mu mën a yeggale liggéeyam. Waaye kii nga xamante ne moom daanaka moom fi mu toog mën na faa ñàkk a jóg ba jant ba so wala ba ca suba sa, moom soxlawut googee jëfandiku. Mu ngo mi ngi mel ni daal ab balance la. Loo teg ci lii bu ëppee rek kee yëg ko. Waaye itam bu kii bu yéesee itam kee yëg ko. Loolee nag lu ci jar a bàyyi xel la. Te ñu xam ne tension boobee moom daa am liñ naan ya nga xamante ne mën nañ koo soppi ci moom ak ya nga xamante ne mënuñ koo soppi. Te fajum tension, li may wax ne lu seer la, ndax bu fekkee ne benn boîte tension bi, garabu tension bi nga xamante ne 3000 francs la, nga war koo jënd muy 30 comprimé, nga jënd ko weer bu nekk balaa at, bu dee 3000 nga multiplier ko par at, boo naree dund 10 at wala 20 at nga multiplier ko par 20 at, ñaata la ci xaalis? Ñaata la ci xaalis? Nga seetlu na rek ne am na ña nga xamante ne ñu bari daanaka jël nañ seen lu ëpp 20 000 francs wala 30 000 francs par weer, danañ ko ñàkk diiru 15 ans, 15 at ci at bu ne dinañ ko ñàkk. Léegi loolee amoon na feneen fu mu xejoon, te moo ne nag de bu seetluwaatee dëgg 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 la ko yóbbee loolee mënoon na koo ñàkk a éviter. Mooy li ñu naan les facteurs modifiables, li nga xamante ne mën nañ koo soppi ba tension mën na laa ñàkk dal. Bokk na ca bu fekkee ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo cigarette, xëy na loolee sax mën naa ñàkk am ci dëkk bi. Ak xeeti sàngara, ak xeeti jëfandikoo surtout nag ndawal ga nga xamante ne daa niin ba mu ëpp.
Ñetteel ba moo di toogaay. Loolee nag moo sonal daanaka waa Touba. Daanaka waa Touba xëy na entraînement mooy tàggat sa yaram lool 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 lool. Am na ci ñu bari ñi nga xamante ne farataaluñ ko, muy problème. Ñaareel ba itam ñu bari bari wuñuy activité ya nga xamante ne yii activité ya nga dana ñaqal. Loolee muy problème, muy tubaab di ko wax sédentarité, mooy ki nga xamante ne daanaka toogaay moo ëpp ci ay liggéeyam. Ñetteel ba itam alimentation ba tey itam bokkaat na ca. Yooyu mooy li nga facteurs yi nga xamante ne mën nañ koo modifier, mën nañ koo soppi. Ndax ku mu neex tey bu fekkee da nga doon toog mën ngaa ut sab activité ba dem ca. Bu fekkee da nga doon jëfandikoo lu am graisse itam mën nga koo bàyyi. Waaye am na ci la nga xamante ne loolee mënuñu koo soppi. Ñi nga xamante ne nag dañoo am ñi nga xamante ne mënuñu koo soppi, ñooñu laay wax ne ñoom nañ gaaw te fagandiku te xam ne wax dëgg fa la sellal seen ak dund moo gën ci ñoom bu baax. Mooy bokk na ci ki nga xamante ne ay waajuram wala bokk ci lu jeg lu ko jege lool dañoo teel a amee tension. Bokk na ci nag tension bi nga xamante ne kookee ay waajuram dañ koo am ci 45 at daanaka jëm ci kaw. Kookee boo ko yow yeboo teel cee gaaw a fagandiku lool ndax mën na koo dal saa su ne. Ñaareel bay ñetteel ba bokk na ci yenn feebar ya nga xamante ne yooyee day indi tension. Yooyee yooyu li ñu naan les HTA secondaire, mooy tension bi nga xamante ne daa jóge ci mbir. Am na xeeti feebar ya nga xamante ne jamono yële sax ñu ngi ci doon waxtaan mag suñ bas, feebar ya nga xamante ne mën naa jàpp ci bopp te faf indi tension, indi diabète, indi leneen, indi leneen, indi leneen. Xeet yooyu laay wax. Yooyu yëpp lu ci jar a sóor la. Léegi nag xëy na hôpital seer na ba sax xëy na coow yu bari yi yëpp nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci jamono yi tax na ñu bari ñemewuñ hôpital. Waaye li may wax rek moo di fagaru moo gën faju. Te boo fagaru wut itam salaaw, boo fagaru ci ñii itam da nga fagaru ci ñeneen. Xëy na nag li may wax ne hôpital ñoom du xam-xamu gisaane, xam-xamu fii la, lii laa gis ak lii la, nii la demee, léegi ma def ci lii ak lii ak lii ak lii. Xëy na nag looloo tax damay wax ne rek saa su ne Touba ndeem ñun ñoo fi dëkk, xëy na nañ jege hôpital yi te waxtaan ak ñoom. Te itam kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Touba ak ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba, nañ dem Touba faju fa, xam problème ya, jéem koo saafara. Ndax buñ ko jéggaane itam dem wuti ko feneen itam foofee liñ naan daagu fuñ la fu ma ngoog xëy na moom moo gën. Fagandiko gi bokk na ci boo ko mënee nga am appareil bi nga xamante ne moom ngay jëlee tension. Xëy na boo déparé, boo demee de ba dépassé 40 ans, 45 ans, nga am appareil bi nga xamante ne moom la ñuy seete tension. Boo ko mënee nga koy seet par bés, boo ko munut nga koy seet par semaine, boo ko munut nga koy seet par weer. Seetal ko sa bopp. Te loo ci boo ci gisul la ci jaaxal nga dem ba ca docteur wala ku ca xam dara nga ne ko lii ma gis nii lan la, mu leeral la. Beneen ba am na itam fi yenn docteur da ngay ñëw ñu xool sa tension rek mu yéeg, ñu tàmbale laa teg te defal ay garabi tension. Man yaakaar naa ne loolee ci boppam dañ ko war a dépasser, ndax am na lu ñu naan MAPA, mesure ambulatoire de la pression artérielle. Loolee moom dina jël sa tension ci biir da nga xamante ne brassard lay doon, ñu takkal la ko, mu mën laa wax carrément nit ki tension vrai la am wala tension ba nga xamante ne day yéeg ak a wàcc. Ndax seetlu nañ bu baax ku tiit sa fit rëf rëfi sa tension yokk, ku daw ñëwaat sa tension yokk. Kon tension lan moo tax ñuy wax tension mooy yéeg ga nga xamante ne wàccatut, yéeg gu wàccatut. Ndax tension moom ñeneen ñi sax boo demee dañ naan li ñu naan les personnes d'hyper positif et d'hyper négatif, mooy ñi nga xamante ne guddi dañuy wàcc seen tension day wàcc, buñ naanee garab buñ naanu garab seen tension ala kulli haalin bu guddee day wàcc. Am na nag ña nga xamante ne ñoom ñu bokkuñ ci loolu, mais ñooñu la ñuy wax les personnes d'hyper positif, nga xamante ne bu guddee rek seen tension wàcc. Loolu c'est moom mooy premier kii bi. Beneen cas bi itam muy diabète. Li tax ma njëkkee ñaar yooyu, daanaka fi mu toll nii tey boo demee suñu service tey minimum mënoo faa toog ñaari waxtu te ab diabétique bu décompensé fekku la fa. Mooy li ñu naan diabète di décompensé, mooy diabète ba nga xamante ne suukaram ëpp na ba jéggi dayo, wala suukar si wàcc na ba jéggi dayo. Ndax lu tax mooy dugg nañ ci koor, daanaka ñoom itam Xamuñu nan lañ war a jëfandikoo ak li ñu war a ci koor gi. Boo ko xoolee, dañ li ñu naan am na sucre lent, suukar yu yéex ak suukar yu gaaw. Yooyu yëpp daa am ci biir lekk, jëfandiku gi, lekk gi. Te nit ki ci boppam, buñ ko leeralalul, bu ko diabétologue wala boog nutritionniste, li ñu naan nutritionniste, ki nga xamante ne moo jàng wàllu lekk, bu ko leeralut ne lii nii kat suukar bii la ak lii suukar bii la, moom ci boppam mën naa jëfandiku te foog ne suukar bee la jël te bee la jël. Léegi bu ko defoot ni ko defee nag, garabam boobee noonu mu doon jël wala boog xamu ko woon sax, ci ñu ci bari ci période diabète, ci période koor gi nii la ñuy doog a seetlu ne man mi kat damaa diabète, ndax dañuy dem a dem a dem de ba naanuñu, waaye ñi ngi tuur ndox lu bari, tuur ndox lu bari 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 bari. Léegi bu ñu jëfandikoo as tuut itam, tàmbale ñoom it tuur ndox gi gën a yokku, ñuy gën di mar. Liñ naan diabète daf fi nekk, dafa am facteur de prédisposition, mooy ñi nga xamante ne ñii ci boppam diabète mën na leen a gaar. Liñ naan diabète de type 1, loolee nag moom daanaka toppante wut ci deret. Waaye type 2 mooy ba tey itam ñi nga xamante ne am na 40 at ba jëm ci kaw, ñooñu laay waxal. Ñooñee ci boppam, bu activité yi bariwut, xamal ne nga amoon waajur bu jabet ak mu ñàkk jabet, daanaka mën na laa dal si. Léegi ñetteel ba mooy cholestérol. Cholestérol nag, li may wax ne yenn saa yi biñ bàyyee suñu jëfandiku wuti geneen jëfandiku, ci la ñu lii dal te ñun xamuñu ko woon. Cholestérol moo di lan? Mooy suñu borom defe na yaram na nga xamante ne moom lim soxla lay jël, lépp lu ci ëpp mu am fu mu ko teg. Léegi moo di lan? Ndeyam graisse yaram soxla na ko. Léegi lim soxla ci graisse moom lay jël, li ci des mooy foie res, moom moo koy jël déposé ko ci yaram bi. Dépendre na nag soit ci biir bi, soit ci muscle, ci tànk yi, wala soit ci ginnaaw gi, soit fépp ba fa fépp daj. Fu mu ko ci mën a def rek def ko fa, waaye li ci ëpp nag ci biir bi la koy def. Léegi bu ko defee, nit ki dana boole kon soit diabète, tension ak cholestérol boobu ak biir bu rëy. Loolu la ñuy wax ne syndrome métabolique, tour de taille, ñett yooyu noonu nga xamante ne salaamaaleykum maaleykum salaam, nit ki mën naa am AVC à n'importe quel moment, mën naa am problème mu roño, insuffisance rénale, nga xamante ne moom ci boppam sax dama ne woon sax tem kii bu boppam laa koy kii, waaye naa ko ci dugalaale. Nga xamante ne dana jóge ci tension, dana jóge ci diabète boobu, mais dana jóge itam ci keenee. Insuffisance rénale mooy feebaru roño boobu nga xamante ne daanaka paj mi fii Sénégal ñun fi ñu ci yemagum mooy dialyse, te dégg ngeen saa su ne problème mu dialyse la na. Li koy gën a gën a gën a yokk nag, ñu baal ma sama ñenn ñi, mooy xeeti nu mu teeti fajum olof. Li tax man ma ne fajum olof, du ma ne fajum olof carrément, mais xas yeeg reen yeeg, te xamuñ ci lan la ci yaram attan. Nga xamante ne daanaka dañ la naan jëlal butéel bi wala jëlal siwo bii nii nga naan, yaa ngay naan, waaye mën na baax bu baax a baax, waaye li ci sa yaram attan ak ni mu war a génn ci sa yaram moom lañ xamul. Léegi nag bu ko defee nag, comme roño bi moom moo ko war a segg, bu roño ba moom ci boppam dootu ko attan ba faf yàqu. Bu boobaa mu doon saafara bu jur jàngoro, te jàngoro ga muy jur moo gën a métti, ndax bu boobaa daanaka ci dialyse ngay mujje. Te dialyse bu fekkee état bi lim la ciy subventionné moto ñetti séance wala ñeenti séance, ba pare ne la demal ci privé. Privé bi 60 000 la par séance. Am na ña nga xamante ne daanaka ñetti séance la ñuy jël par semaine. 60 000 par fois trois muy 180 000 francs par semaine la ñuy ñàkk.
Par semaine.
Par semaine, par semaine. Waaw. Ginnaaw loolu nag, xam naa ñu xaw a waxtaan tuuti ci lii nga xamante ne mooy di ulcère wala estomac, nga xam ne daanaka ñu baari ñu ñenn ñi tere na leen a woor, wala ñeneen ñi itam xalaat nañ buñ dogee ci boppam li leen di sonal mooy xeeti jëfandiku lan laa war a mën a jëfandikoo, ndax daanaka lu bari jigatu leen. Léegi nag loo foofee fi ma fi ñëwee moo di nañ seetlu buñ dogee kafe ga, njarma, Léegi bëgg caa teg lu niin. Ñett yooyee yëpp daa acide, daa acide. Lépp lu acide nag ci boppam bu yeggee dafa am lu koy attaqué, moo di lan? Mooy wextan. Loolee noonu bu ñu reyee ab gàtt moom la ñuy jël sànni noonu, lu vert loolu moom mooy tax lu acide loolu noonu mën a dugg ci biir ba nit ki mën koo jëfandikoo. Comme ndéem daara tax nag ñenn ñi dañoo am li nga xamante ne dañ koy wax naan hernie hiatale ci seen bind. Fii nga xamante ne bu ñam yu jàllee ba pare daa war a tëju. Léegi dépendre na nag, aju na ci nit ki ni muy jëfandikoo ak nit ki li lan mooy ay activité am ak nit ki itam ni mu judduwaale. Tëju googu noonu mën naa ñàkk a tëju kam ba sës. Léegi bu tëjuwut nag ba sës nag mooy tax faral nag nit ki toog tuuti tàmbali géex ak a gàll, muy yéegaat, muy sentir ne muy yëg ne man kat lii nii di ñëw nii kat daa forox wala lii kat da wax dëgg faa la neexut. Bu yàggee tuuti fii tàmbalee tàng wala boog muy yëg la nga xamante ne bu fekkee ci sama mbokk séeréer yi boo waxee ñu ne dañ koo jox lum lekk mënatut a jàll. Te moo ne sa laaw du moom de. Lii di yéeg nii nga xamante ne ñi ngi xoos put mi di bu ko xoos di ko xoos di ko xoos, bu yàggee put mi day kole. Kole googee noonu yow ngay yëg ne yow daa am lu ne taq fii, jàllatut, dematut, ñëwatut. Mën ngaa nandalu nag de ba bëgg a dee waaye du mës a deñ. Fekk ulcère boobee noonu wala boog loolee nga xamante ne ñam yooyu nga xamante ne ñoom ñoo koy indi deñun wala boog bàyyiwoo ko du mës a deñ. Ñetteel ba nag xëy na ñoom sëñ Bass mën nañ ñu cee dimbale mooy jinjeer. Man dañ ne jinjeer day faj, d'accord naa de, d'accord naa lool ne jinjeer day faj, mën naa faj xëy na, waaye xëy ndem ma xëy na man maa ko xamut. Waaye nag man li ma ci jaaxal rek moo di ndem buñ ko defaree xëy na bu ak lu mu oyof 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 buy jàll dana naqari, te bu yeggee ci biir dana tàng jër. Wax dëgg faa la kon bu ñu ma nee ah mën na faj, waaye fajin nga nag lañ xamagut, xëy na fajin nga lañ war a xoolaat bu baax. Te ñun ci suñu ko pratique mooy ci suñu xam-xam. Daanaka ku ca yegg si fee ci guddi ne la man kat sama estomac moo ma daaneel, boo ko laajtee boo wëree bu baax a baax a baax ci lim jëfandikoo jinjeer googee ma nga ca. Waaw. Léegi kon la jara xoolaat bu baax nan la jinjeer di faje, nañ ko xoolaat te gëstu ci bu baax, teg ko nag ci anam ya nga xamante ne nit ki dana ko mën a ko jëfandikoo te problème yii muy indi nii dootu ci amati. Beneen ba itam mooy diggante fi nit ki reere ak fi muy tëree, lu ci am solo la, ndax dañuy sàkku ne nit ki laataa moo tëri ak fi mu reere na am ñaari waxtu. Te ci koor gi moom li ci ëpp mooy dañuy reer rek tëdd. Ñu ne nag bu nit ki bu reeree ba pare te fu lim reere xaw na diis wala biir ba fees na lool, dañ caa sopp mu tëddee loxo càmmooñ, loxo càmmooñ bii la de, waaw, loxo bii mu tëdde nii, ndax mbaq ji daanaka ni mu xaw a tëdde fii dafa jub, waaye fii dafa def ab kàmb. Léegi bu ko defee day tëdd ca kàmb ba, du yéegaat, du yéegaat. Léegi nag bu fekkee nag ne biir bi mën naa oyof, nu ko neex na mën naa tëddee, du ko indil jafe-jafe. Waaye bu fekkee ne moom seetlu nga ne wax dëgg fa ni ma jëfandikoo tey suur naa suur ga nga xamante ne xaw naa métti, tëddal sa loxo càmmoñ moo lay gën a dimbale ngir nga mën a nelaw te doo am jafe-jafe. Ndax ñu bari tëdd nañ ba xaaju guddi ñu tëb a tëb jóg ak i sëqat yu métti, mel ni dañoo fatt, naan damay fatt guddi gi. Déedéet, li ñu jëfandikoo moo yéegaat toppat nii ba bi mu ñëwee fii nii, fekk boobee yow daanaka yow fi ngay li ngay jëfandikoo moom daa waroon tëju, te fekk yow yaa ngi noyyi mu jaar foofu, mën na laa indi sëqat su méttee métti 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 métti.